Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppe Almisbaax yi nekk bitim réew. Ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi, di am mbégte lool ci ni ñuy ànde ak ñun jotaay bi, di bàyyi xel bu baax kilifa yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, di ci beral ab nuyoo alxaaji Ousmane Ñang bu nget, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa nget yépp ak waa Daara Jolof, di leen ndokkeel bu baax ci gàmmu googu nga xam ne ñu ngi koy waajal. Yal na borom bi subxanahu wa taala àggale ñu ci ak jàmm te def ca ndam, def ca ay fàttaliku yu ama am solo niñ ko baaxoo defee. Di ndokkeelaat jullit yépp ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañu dugg, di weeru Shaabaan wala weeru baraxlu, nga xam ne mooy weer wi nga xam ne moo sës ci weer wu tedd wu màgg wi di weeru koor. Borom bi subxanahu wa taala dugal ko ci diggante ñaari weer, diggante weeru rajab ak weer wi nga xam ne mooy Ramadan, muy weer woo xam ne weeru ngëneel la. Danañ ci dellu si incha allah jombut ci waxtaan yi ñu amal ci samedi ak dimanche yi wala ajjuma yi. Daan nañ def nag bu weeru Shaabaan masaana teew wala teru, boroom xam-xam yeeg nit ñu baax ñëpp seeni ñaan da caa bokkoon: allahumma ballix na Ramadan, yàlla nag ñu boole ñu bokk ci ñi nga xam ne danañ fekke weeru koor, ndax yàlla buñ ca bokkee weer woowee bari na ay yiw yu ca nekk yoo xamante ne ngéejoo caa àgg ba màng ko ca la bokk. Waaye weeru baraxlu bu teroo itam fàttali bu baax ñi nga xam ne amoon nañ ay bori koor yoo xam ne ngant la woon te ngant ya teggeeku, nga xam ne lu ko waay yeexe yeexa fay ko moom jot na sëkk, fay sa bori koor jot na sëkk. Ndax lu ko mooy koo xamante ne ngant la ko daloon teggeeku na te fayut ba weeru koor gi dugg si, day daal di am yeneen yu cay war yoo xamante ne góorgóorlu woon ba fay mooy li nga xam ne moo gën. Kon ñoo ngi leen di fàttali bu baax a baax li aju ci fay koor ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Waaw, koor nag moom mooy koor rek, dafa neex lool waaye daa metti lool. Neexaay bi mooy boo ci xasee ba dugg moom da ngay yëg ne koor daa noppale, waaye waajtaayu koor moom daa bari ñu ko ragal. Waajtaayu koor moom daa bari ñu ko ragal lool. Waaw, imaam Balla Sall male ca Daaru Cubb moo ñuy wax ne waa ji daa gis kuy jaay tàndarma rek mu song ko bëgg a xeex.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne nii la ñuy def rek, di fi jaayi tàndarma ba koor gi ñëw. Waaw, di gàtt nga koor ba koor ñëw, ndax daa mel ne tàndarma ji da koo fàttali koor gi. Ala kulli xaal, yiwu baree bari la ci borom bi diggee. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañ koy fekke. Buñ ko fekkee, yàlla nañ bokk ci ñi am kàttanu taxawe ko. Buñ ko taxawee, yàlla nañu ko borom bi subhaanahu wa taala nangul. Ñoo ngi leen di béggee bu baax, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan wi, nga xam ne ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci wàllu rafetal. Léeg-léeg ma jot ci ñu ci bàyyi xel lool, ndax ab jullit daa war léeg-léeg mu dem ba mu yàgg mu defaraat aw tooginam. Day war mu dem ba mu yàgg mu defaraat aw tooginam, jubbantikuwaat, xoolaat sa bopp, xoolaat sa bopp. Am yoo xam ne danga koy soppi, am yoo xam ne danga koy dindi ci sa bopp, ak yoo xam ne danga koy yokk ci sa bopp. Loolu nag faaw nit ki di ko def, di critiquer boppam. Defe naa moom ngeen di wax autocritique. Waaw, nga xam ne sa ruqub mën a kana ngay dugg. Loolu sax mooy njariñul jikko, mooy njariñul waxtaane ñi waxtaane. Yiñ ci jël yëpp bëgg rek tomb buñ jël rek mu mel ne luy ñëw diagnostiqué lañ, daan ñuy corriger yi nga xamante ne yëpp ay sikk la ci ñun. Waaw, corriger ñu yi nga xam ne yëpp ay sikk la ci ñun. Yal nañu ko Yàlla boole defal. Maa ngi woon ci ahadis yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko wax tam jëm ci wàllu rafetal, ndax li ci nekk dafa bari lool. Ñëwoon naa ci xadis bi ma mujjee woon démb ci ñett ñi nga xam ne danañ am seenu pay ñaari yoon. Ku njëkk ki mooy rajulun min ahlil kitaabi amana bi nabiyihi wa adraka nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa amana bihi wattabaahu wa saddaqahu fa lahu ajraani. Ki nga xam ne daa bokk ci waa ahlul kitaab, gëmoon ab yonentam, bu woote bi yonent Yàlla Muhammad dab ko, mu gëm ko, topp ko, dëggal ko, yonent bi nee na kooku dana am ñaari tiyaaba. Ku ñaareel ki ma waxoon la ne mooy abdun mamlukun adda aqallahi taala wa xaqa sayidihi fa lahu ajraani. Jaam bi nga xam ne des koo yilif, des koo moom, waaye mu matal àq Yàlla, matal àqi sangam, kooku itam dana am ñaari tiyaaba. Ku ñetteel ki alayhi salaam ne wa rajulun lahu ammatun fa qadaaha fa axsana qisaahaha thumma adabaha fa axsana adabaha thumma xtaqaha wa tasawwajaha fa lahu ajraan. Ki nga xam ne daa am jaam bu jigéen, waaye mu nekk ak moom ca nekkin wa gën a rafet, yar ko ca yar ba gën a rafet, gannaaw ba mu goreel ko, takk ko mu nekk soxnaam, kooku dana am ñaari tiyaaba. Ñu ngokk, kooku dana am ñaari tiyaaba. Taxawoon naa ci xadis boobu tuuti, ndax léeg-léeg lim amee yoo xam ne daa bari tiyaaba, waaye suñuy aada mën naa dox sa diggante nga def ko. Lu mel nii ca la bokk, daa takk jànq ba woon ca kër ga, wala daa takk secrétaire ba, wala yooyu moom ñun dañuy daal di dellu ci yoo xam ne suñ mbiri bopp la. Beneen xadis boo xam ne Shaddad ibnu Aws radiyallahu anhu moo ko nettali, mu jëm ci wàllu rafetal. Nee na ñaar yi moom dañ koo mokkale ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, dañ koo mokkale ci moom, mooy daa bari woon lu ko yonent bi doon wax, moo ñu ko sax ñu jikko woo ko. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax naan inna allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in fa ida qataltum fa axsinu alqitlata wa ida sabaxtum fa axsinu alsabxa wal yuxidda axadukum shafratuhu fal yurix sabixatahu. Nee na yonent bi alayhi salaam da doon wax ne suñ boroom daa farataal rafetal, daa bëgg ngeen di rafetal ci lépp lu man di doon. Nee na lépp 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 lu ngeen di def rek suñu boroom daa bëgg ngeen rafetal ci lépp, bàyyiwul dara, ala kulli shay'in, seeni wax, seeni jëf, seen lépp lu man di doon. Mu ne ba ci sax booy rey sax rey na rey gi rafet. Waaw, booy rey sax na rey gi rafet. Xam nga rey moom nit ki mënoon naa wax ne li may rey moom gannaaw day mu dee rek laa bëgg, fu ma jaare bam dee baax na, fu ma jaare bam dee baax na. Waaye lislaam da ko naan déedéet, rey gi sax buñ koy def na rey gi rafet. Booy rendi sax nee na ni ngay rendi rafet, ni ngay rendee na rafet. Waaw, rendi ji du caagi ne dee gi rek xëy na mooy càkkutéef li, Waaye defin wi sax sharia da koo rëdd ndax bëgg mu rafet. Fa ahsinu asibha, mu mel ne nga ne ko noo koy rafetale, mu ne na nga daas li ngay rendee, na nga ko waajal bam ñaw, na nga ko waajal a waajal a waajal ba nga xamante ne nii lu ñaw a ñaw lay doon. Waaw, bu dee paaka la, bu dee looy rendee na ñaw. Nee na ndax lan? Nga gaaw a noppal li ngay rendi. Waaye di xiiti xiiti muy metti te deewut, lislaam bëggewu ko noonu. Boo ko yóbbuwoon ci yërmande, gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu baree yërmande ba ci kii rendi sax mu bëgg nga yërëm li ngay rendi, kon gaawal ndax mu bañ a metti ci moom. Bu fekkee koo xam ne day rendi lit mu bëgg rendin wi rafet, na rafet. Moo tax ngay tëral, wut ku la ñàddal, mu jublu penku, ya ca aju yëpp aju ca. Bu dee ña koy defee ci machine yaag nañ koy defee, jumtukaay yaa ko laaj. Waaye ala kulli xaal, suñ borom daa bëgg ñuy rafetal ci lépp lu mu mën di doon. Rafetal ci lépp lu mu mën di doon nag, gannaaw ci rendi la wax, asema kon ci loo sëñ te rendi nga xam ne da ngaa sañ a dundal. Moo tax booy wax ak nit na nga wax ak moom ca waxin wa gën a rafet. Booy woo nit na nga ko wooyee turam wa gën a rafet, na nga ko wooyee turam wa gën a rafet. Booy jëflanteeg nit na nga jëflanteeg moom ca anam ga gën a rafet. Waaw, booy wax ak nit del xool baat yi gën a rafet, ndax baat bu ñaaw bu ne rek ni nga ko jëlee la, waaye boo ko wëlbatiku woon mu gën a rafet. Baat bu rafet bu ne ka koy wax moo rafetal, waaye bu doon ko sàggan mën na koo wax waxin woo xam ne waxin wu ñaaw lay doon. Waaw, defe naa ci làkk yëpp, rawatina làkk wolof yi nga xam ne mënees na cee wax. Kon suñ boroom daa farataal rafetal ci lépp lu mën di doon. Mbokk yi, nañuy rafetal. Waaw, ku mer sax dañ laa wax ne la na nga rafetal, na nga rafetal. Booy tontu, tontu lu tolloog liñ la wax te bul ëppal. Kon bëgg nañ sax xuloo moom bu ma nee ñàkk moo gën, waaye boo demoon bay xuloo te mooy tontu, ñu jàpp ne li ngay tontu lu ñagas la, ñun la sax na rafet, na rafet. Bul def xuloom naafiq, mooy koo xam ne lu mu jot xëpp la, lu mu jot xëpp la. Barki dem maa ngi xool ci réseaux sociaux yi ba mu yàgg rek ma am ci yëg-yëg lool bu ma metti, ndax da ngay gis koo xam ne léeg-léeg mu toog di wax ci nit ne moom xëy na léeg-léeg dañoo wuute ay position politique, kii wax lii, kii wax lii, waaye léegi dañoo gaaw lool ci déplacer ay wax yóbbu ko ci ay jëmm, yóbbu ko ci ay jëmm. Nga xam ne nit a nga naan nit sa maam defaloo ko woon nangam, sa yaaye fi defoon nangam, sa baaye fi defoon nangam, sa nijaayee fi defoon nangam. Moom da ngay mujj yàgg yéemu ci yàlla. Nga xam ne loolu moom bu dee politique laak waxante it, ku ne xam na ne du waxin wu rafet. Te nag inna allaha katabal ihsaana ala kulli shay'in. Waaw, borom bi bëggul ñuy xasante, bëggul ñuy saagante, bëggul ñuy ŋàññante, bëggul ñuy waxante wax ju ñaaw, bëggu ko ci dara. Rawatina nag bu fekkee ñun ñëpp dañ ne defara ñu tax a jóg. Mën nañoo wuute, waaye fi ñu xamee suñu mat mooy ñu wuute ba noppi nawante, ñu wuute ba noppi respectante, ñu wuute ba noppi bañ a xaabaabal. Ci loolu la ñuy xame ñun suñu mat. Waaw, ci loolu la ñuy xamee suñu mat. Léeg-léeg gis daal yoo xam ne nii wax dëgg yàlla kuy suivre politique beeg débat yi ci télé yeeg rajo yi da ngay xam ne nekkatut mbirum nit ñu yiw, ñu yiw ñëpp ñu ngi ciy tàmbalee génn, wala doo am sax kuraasu yëkkati ci sa kàddu, ndax waxante wu ñaawee xaabaabal beeg nit am na fitu wax ci nit ab juddoom. Te nag ki jàpp ne moom ni mu juddoo daa baax, defut benn effort pour juddoo noonu. Ki jàpp ne kiñ jàpp ne ni mu juddoo it daa am nu mel, defut benn ñàkk pëstéef ba tax mu juddoo noonu, yoonam nekku ca. Yàlla moom du laaj kenn lu tax nga juddoo nii. Mën naa laaj nag lu tax ngeen jure nii, ndax bu fekkee ka am doom wala fa kañ amal doom fañ ko amee waruñ ko fa woon a am, loola ñooña la engagé, waaye doom ji moom kaccet ko ci. Te yooyu nekkuloon suñ mbir, ndax am na yoo xam ne xam ko duñu jariñ dara, te ñàkk koo xam mën nañoo noppal. Am na loo xam ne ci nit xam ko moom du jariñ dara, ba noppi ñàkk koo xam nag mën nañoo noppal. Moo tax kon bu boobaa rafetal am na solo lool, waaye rawatina nag ci diggante yooyu. Moo tax mu ne suñ borom daa farataal rafetal ci lépp lu mën a doon. Inna allaha katabal ihsaana ala kulli shay'in. Foofu rek doyoon naa yam, ndax suñ borom daa farataal rafetal ci lépp lu mën di doon, bàyyiwul dara. Waaye mu wàcc ba ci la nga xam ne sax danga naan lii moom xanaa jëru ko woon. Mun la booy rendi sax na rendi ga rafet, booy rendi sax na ngay rendee na rafete. Ma ne kon nag asema kuy wax ak nit ne moom, kuy wax ak nit ne moom. Damay faral di wax ne joxe cër ak xetlee Borom bi wone na ci exemple yu bari yoo xam ne ku ko xamoon da nga jox ñëpp cër, waaye da nga doon ku bàyyi xel ñëpp, ndax loolu yitteel na lool borom bi subxanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis boo xam ne day wax ci rafetal, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali, nee na jaat nii imraatun maaha ibnataani tas'alaani falam tajid indi gayra tamratin waxida fa axtaytuha fa qasamtuha bayna ibnatayha thumma qaamat fa xarajat fa daxala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa xadastuhu fa qaala man yali min haadihi albanaati shay'an fa axsana ilayhinna kun lahu sitran min annaar. Allahu akbar. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na benn bis seen soxna daf maa dikkal, jenn jigéen joo xam ne mi ngi yor ñaari doom yu jigéen. Waaw, soxna soo xam ne yaay joo xam ne mi ngi ñaari doomam yu jigéen. Bi mu ñëwee sàkku ci man ndimbal, laaj ma maanaam xëy na lum dundale ay doomam. Waaye Sayyidatuna Aïcha nee na dara yoruma woon dara lu benn tàndarma, benn tàndarma la fa fekk. Nee na ma jël tàndarma ba daal di ko koy jox. Bi ma ko joxee tàndarma bi, nee na mu jël tàndarma bi xar ko ci digg bi, daal di koy séddale ñaari doom yi. Ndeysaan, daal di koy séddale ñaari doom yi. Nee na daal di dem. Ba muy génn rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di dugg si. Aysa nee na jëf ji yéem ma, ndax soxna si mi ngi ànd ak ñaari doom, jamono jàpp ko ba muy sàkku ndimbal, fekk man itam jamono jàpp ma, waaye benn tàndar balaa am, ma jël tàndarma ba jox ko. Mbokk yi xoolal loolu, ndaw si yalwaan kër yonent yàlla Muhammad la dugg, soxna si yonent bi war koo sarax te amul lu dul benn tàndarma, te amul lu dul benn tàndarma. Allahu akbar. Waaye li ci yéeme, Aysa nee na ma jox ko tàndarma bi, mu jël tàndarma bi xar ko ci digg bi, ñaari doom yi mu àndal kenn ku ne mu jox law xarit. Ndeysaan, kenn ku ne mu jox law xarit. Loolu nag doon mbir mu def ci sama bopp. Ba muy génn rek fa daxala nabi, yonent bi daal di dugg sallallahu alayhi wa sallam, fa xadastuhu, ma daal di koy nettali xew-xew bi, wax ko ko. Ah, man de jaaxle naa, soxna si de wax dëgg yàlla yërëmtalu na, daal di wax comme niñ koy waxee. Nee na yonent bi ne képp koo xam ne am na lu mën a jox ñaari xale yooyu, waaw, mu rafetal jox leen ko, loolu dina ne kiiraayam ci sawara. Maanaam fa ahsana ilayhinna, mu rafetal jëm ci ñoom, mel ne ku ko jàppale ba mën a yar doomam yi, jàppale ko léeg-léeg ba mën a jëndal doom yi dàll, wala jàppale ko ba mën a dëkkal doomam yi, mu ne loolu dana nekk kiiraayam, dana nekk luy dox digganteem ak sawara. Nga xam ne li may faral di wax lu baree bari ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wut leen lu dox seen diggante ak sawara donte benn tàndarma la. Wutal lu dox sa diggante ak sawara donte benn tàndarma la. Waaw, léeg-léeg nit jële nit foo xam ne yàlla xam na ne meneen mbir la, meneen mbir la. Waaw, mën naa cee nettali xisa bopp gannaaw ñaari tur yëpp mën naa leen a bañ a tudd, waaye suñ mbokk mu baax moomu ma nga fële ca Cap Skirring, ndeysaan sëñ bi ñoo ngi lay jaajëfal baax, yàlla na yàlla fay la. Ci ay bis gële rek am na koo xamante ne maanaam ci diggante dund ak dee la nekkoon moom ci wàllu ordonnance. Waaw, ña doon am yaakaar it man mi ñëw ci man ba di ma ko wax it, yaakaar naa xam nañ ne yoruma lu ma ko jëndee ca jamono jooja. Waaye ba sama xel amee mbokk moom daj te émission Al Misbah bi tax ma boole kook ñoom, maanaam ca saasa rek ba mu toppatoo loola ay bis gële la woon, fi mu ne kooka génn na ba ma ngay doxi soxlaam. Allahu akbar. Loolu nekk jëf ju rëy yoo xamante ne rafetaayu jëf ji daa ëpp, ndax ki koy def du bëgg a xam kam koy defal ba mu koy toppaat di ko sant ka gërëm. Waaw, loola du ko tax a jóg. Yow miy dox nag bay dajee njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taxawaay yi, day nekk lu sedd xol, loo xam ne jafe-jafe kersa gi ngay am ci booy wax nit soxla yu mel noonu, ndax bu daloon ci sa kaw nga di ko wax lay gën a metti, waaye yàlla moom ku bari sutura la, yàlla ñu yokk a suturaal. Waaye ba ci dimbalil nit sax daa metti, ndax léeg-léeg itam mu xaw a metti ci ñu bari. Waaye xoolal kii ñëw kër yonent yàlla Muhammad ànd ak ñaari doomam di sàkku ndimbal, Sayyidatuna Aysa moom fa fekk nee na falam tajid indi xayra tamratin waxida, fekku fi lu dul benn tàndarma, benn tàndarma la fekk, waaye fa ataytuha, ma jox ko ko. Moo tax dimbali itam bu ci xeeb dara, bul xeeb dara. Kay dimbali jox ko li nga am te yàlla tax, jox ko li nga am te yàlla tax, mu baree mu néew, yow loolu du sa mbir, na nga joxe li nga am te yàlla tax. Mbokk yi, rafetal am na solo lool, rafetal am na solo lool. Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na jenn waay daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kayfa lii an a'lama ida ahsantu wa ida asaxtu. Ab laaj la, ab laaj la boo xam ne jar nay laaj. Waa ji ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man de bëggoon naa xam nag dëgg dëgg nag ndax man nit kuy rafetal laa wala nit kuy ñaawal laa. Mel na tey ku naan ko ndax man ku baax laa wala ku bon laa daal, bëgg naa koo xam, bëgg na maa xam man ni ma mel, ndax damaa baax wala baaxuma. Loolu moom bëgg naa koo xam. Nan laa koy xamee? Nan laa koy xamee? Loolu laaj yonent bi, kayfa lii, waaw, nan laay xamee an a'lama, waaw, kayfa lii an a'lama, naka laay def ba xam man ida ahsantu wa ida asaxtu, bu fekkente ne rafetal naa wala ma ñaawal, waaw, rafetal naa wala ma ñaawal. Alayhi salaatu wasalaam ca mën a jàngale ga ne ko ida samixta jiiraanaka yaquluuna an qad ahsanta fa qad ahsanta, wa ida samixtum yaquluuna qad asaxta fa qad asaxta. Jeex na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nii rek nga koy xamee, say dëkkandoo, del déglu say dëkkandoo, nit ñi ngay jëflanteel, dee leen déglu. Bu nit ñi waxee ne daal yow mii kuy rafetal nga, xamal ne kuy rafetal nga. Boo déggee nit ñi di wax naan yow mii kuy ñaawal nga, xamal ne kuy ñaawal nga. Mel ne ku naan ko bu la say dëkkandoo ne da ngaa baax, xamal ne yaa ngi ci yoon wi. Bu la say dëkkandoo sikkalee, xamal ne moytul, fi nga nekk du yoon wi. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan man faalewuma kenn, faalewuma nit ñi, bari ko ëpp naa def. Da ngay bañ a def te nit ñi tax, waaye nag mën nañoo doon am nattukaay ci yow. Ndax am na kuñ naan kat moom daan na def nangam, daan na def nangam, daan na def nangam, waaye bañ ne day ñaawal jëme ci dëkkandoom, ku baax ki yonent yàlla Muhammad dane ma nga sawara. Kon rafetal gi nee na ko del déglu say dëkkandoo. Waaw, dëkk ci koñ ñëpp àndandoo di la mbambu, di wax sa mbon, di wax sa mbon gi nga nekkee, sa ñàkk nuyoo, sa ñàkk yitte, sa naqari deret, sa dangiral. Waaw, yooyu yëpp ñu di ko wax. Xoolaatal say jikko nag nga dindi ko. Waaw, ndeysaan. Waaye fi mu ne mbir yu daw yaram la, mbir yu daw yaram la. La gis nit di ko jëw te fekk moo la dimbali, te fekk nit moo la dimbali. Tolluwaay la nag, léeg-léeg nga mën a góorgóorlu ba toll foo xam ne léeg-léeg nit def lu baax a baax a baax, waaye du koy nëbba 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 nëbb ba waa quartier bi kenn du xam ne moo ko def, kenn du xam ne moo ko def, ndax sell li jëfam. Waaw, boo moytuwut xale yu góor yi di wax ah kii amul benn njariñ moom nangam, te kat mën naa am fi ngeen toog ak li ngeen di def lépp moom moo ko def. Waaye nag nëbbutu rek, discrétion rek, nëbbutu rek, nëbbutu rek, ndax bañ ay jëfam yàqu, ndax seytaane daa mën a yàq jëf, te bu jëf yi feeñee mu yëg loola sa bopp wala mu mer loola. Ndax am na koo xam ne ba mu defalee nit teraanga, kooka ñàkk koo sant ko gërëm ko dong moo yàq jëfam yépp, ndax loola naqari na ko, mu di ko jàmbat, di ko jàmbat, di ko jàmbat, balam defoon lépp yàqu, balam defoon yi lépp yàqu. Waaw, donte nag koo defal jëf jooy jëf na yàlla tax, waaye nag kam koy defal na ko yëg. Waaw, jëf jooy jëf na yàlla tax, waaye kam koy defal na ko yëg, na ko yëg. Loolu am na solo lool. Na ko yëg mooy mu delloo la njukkal, dana seddub xol te dana soññee. Li may faral di wax naan am na ñoo xam ne dootuñu dimbalee, te moo ne ku jubadi doo nga leen ko yóbbee, ndax nit ay ñëw jox leen ordonnance ne la damaa feebar, nga dimbali ko, bu subaa mu indiwaatu ordonnance boo xam ne yàlla xam na ne dara dalu ko, ab dóorkat la. Léegi ku la waxati dimbali ba nga jàpp ne day dóor. Am na ñoo xamante ne ku leen wax jox ma nangam ñu jàpp leen dañuy dóor, ndax ñañ lebaloon fayuñu leen. Buñ la doon lim ñi dem ak seenub xaalis kenn xamul num toll. Buñ la waxoon liñ leen wax te du dëgg, ñu cay dabu yàlla kenn xamul num toll, ba mu yàgg far loola yàq seen pas-pas ak seen confiance ci nit ñi, ba jëf lu baax dootu leen yombati. Moo tax dëkkandoo yi jàngat bu baax a baax suñu diggante ak ñoom ci taxawaay am na solo lool. Waaye Abdullah ibn Mas'ud nee na daal Waa ji daa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: nan laay xamee su fekkee maa ngi rafetal wala damaa ñaawal? Yonent bi alayhi salaam ne ko: su fekkee say dëkkandoo wax nañ ne yaa ngi rafetal, mi ngoog. Buñ waxee ne yaa ngi ñaawal, xamal, xamal. Waaw. Isaa samihta jiiraanaka yaquluuna qad an qad axsanta fa xad axsanta. Baat rafetal googu laa doon wër ndax moo indi waxtaan wi ci biir. Buñ waxee ne nag yaa ngi ñaawal, xamal ne yaa ngi ñaawal. Kon mooy buñ waxee ne ku baax nga, ku baax nga. Waaw, mën nañ koy wax. Yàlla na dëppoog mu doon yow li nga xam ci sa bopp te muy dëgg, ndax yaa gën a xam nit ñi sa bopp, waaye sama borom moo la gën a xam sa bopp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di békki ni ngeen di toppee jotaay bi. Jaajëfal oustaz imaam Alxaaji Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, dégtalaat leen waxtaani fajar yi mu fi bàyyi, ndax mi ngi ci conseil. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu kendalu jàmm, jégalu leen baax a baax ci léeg-léeg bur wi yeeg yi nga xam ne mën naa dugg ci waxtaan wi ci lu dul suñu coobare. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ñu. Allahuma ballixna ramadan, allahuma ballixna ramadan, allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala